Mbokki Sénégal, le 27 août ca Arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokk yi, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag, mbokk yi, la Ibulaay Production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse et de l'Emploi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay Production du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Amet Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën Franc mbër, mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara. Mbokk yi, ama bu yaraax ak gorofil sëy jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak joona bi Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Ndukuman Njaga Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Lay jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba, Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu Yaa daan ak waa Kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, Franc, Goro Sok, Talfa, Damsen, Guy gi, Garga 2. Sponsor leader yëpp mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, King Boisson, Tampico. Entrée supporter, Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Ciy Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek nar a téye ji làmb ëllëg.
Biñ tollee ci ñu làmb, ñu xam ñu réseaux sociaux yi bëriwul woon boobu. Ban Tamba ngay njëkkante Bécaye Mbaye nga daan mu jël la mardi ak beneen jour bi vendredi, da ngay nga yàkkamti yow vendredi bala nga dem entraînement, takk sa ngéema fii toog di xaal révision, parce que yaa fay wax sa victoire. Mais léegi mbër mi la dàq daanu moo la gën a mën a wax. Mbër mi la dàq daanu, boo ko seetloo, billaahi moo la gën a mën a wax. Ki la ëpp victoire moo la gën a néew ci réseaux sociaux yi wax. Loolu nag jëmalul mbër mu ndaw kanam. Dama koy wax ñi nga xam ne su may rakk yi may déggal te déggal ma, ñu wàññi réseaux sociaux yi, parce que tey réseaux sociaux yi seen intérêt bopp rek moo leen ñor. Li leen ñor, non, xaaral, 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 seen intérêt bopp mooy ñu dugal loo xam ne tey dañ ci, maa ngi koy tooñee ki léegi, dañ ciy bind allahu akbar ni ñu xool. Mais yow doo wax ci biir ba nga wax dara ñu dagg la. Léegi nag boo waxee ba suux, yow yaay jaxase ko askan weeg sa mbokk yeeg sa mbokku mbër yeeg sa mag yeeg. Moo tax wàññi wax ci réseaux sociaux yi dafa baax. Dem entraîner ji, jël combat, fexe daan ñëw. Boobu la réseaux sociaux neexee. Mais tey da ngay gis koo xam ni tey day dem ci Xaarim Njaay, Xaarim Njaay wax benn wax 10 fois, dina ko jël Xaarim Njaay ci semaine bi 10 fois. Loolu d'actualité, parce que yow la muy wax moo la arrangé ak keneen ak keneen. Problème bi fi amoon bi ñu jëlee Mam Njambaan, Mam Njambaan wax équilibre débat bi, kenn jëlaatu ko. Mais ñu jël ñuy wax la ñu kon di jël kii, di jël kii, di jël kii, di jël kii. Loolu laay digal suma rakk yi, ñu wàññi réseaux sociaux yi. Man booy bu ci bëre nekk suma école, su ma yoree xaalis dinaa la jox, xam nañ ko, xaw ma ko, mais yoruma budget boo xam ni tey ñu mbëri def naa ko def, di dem ci bureau yi di taxawaalu, wala nga war a bëri tey guy gi day jël benn 500 000 jox la ko nangam. Non, non, yoruma ko. Bu ma ko yoree dama koy def, su ma ko yorul munoo fexe ba ma def ko. Ba ma ci mere yaa xam. Soo yàq suma der na fekk nga yàq su nga yàq nga yow nga yàq sa bopp ba pare, munoo yàq suma der, voilà.
Mais guy gi, ñu gis ne école de lutte Mor Fadam, quoi qu'on puisse dire, yow yaay leader bi. Est-ce que tamit nekkul ñoom dañoo soxla yow tey nga taxaw assister leen kon ni ko gars yi di defee? Mais bu fekkee gisuñu la tamit, kon li ngay wax xaalis.
Gis nga école bi, Fatma, dafa am fóotum biir. Du ma toog di wax fii lii, ñoom ñu ngi may dégg, booy ñu ngi may dégg. École bi dafa am fóotum biir. Fóotum biir boobu jëppi jamono yi saa Kajoor la woon ambulance. Tey ba tey man munuma ci dara. Bis bu fóotum biir bi rek la woo ma teg sama tànk. Mais ni muy doxee nii, fekk ñu ngi koy doxee, du ma fa teg sama tànk. Su may contact nag, am naa droit ñi ma wóolu ma woo leen géej ñu sagam Mor Fadam, yàlla na ko yàlla yërëm, moom muy kilifa gi la Pape mais di dem di jëli oto bi mu ñëw di ma fekk si ngeen lu son entraîneur di ma fekk si samay booy waxi noppi. Mais nekkuma fi tey naan diw ak diw ak diw ak diw fekk si ma. Man xam naa li may def, c'est lutteur professionnel.
Est-ce que solution la? Est-ce que loolu bokkul ci liy rey?
Maa ngi ant non sama waay. Suñu école dafa nekk, ñun xamante nañ suñu biir. Booy bu ci génn télé bi di wax dalaa neex ngay wax rek, mais ñun lu nekk suñu école xamante nañ suñu biir. Bu yenn booy yi pour ñu respecter entraîneur bi ci àll ba moo gën ñu respecter entraîneur bi ci école bi. Yenn booy yi ñu respecter tête de liste bi nekk ci beneen écurie moo gën ñu respecter tête de liste bi. Da ngay gis sax des fois tête de liste ba nekk fële la ñuy gën a yëkkati. Yow tête de seede yàlla, tête de liste bi ñu lay sànni ay xeer. Kon defe naa ni yooyu ak yu mel ak yeneen yi yoo xam ne fóotu biir la, du ma fi nekk tey naan lii wala lii, mais am naa fi samay rakk yoo xam ne vraiment dañuy déggante. Safara bi mu waree bëree, dem naa ay point de presse am, contact gu ma ak moom, boole naa ko ak turandoom, woo ko seeg mook turandoo yoru turandoom jàppale ko, yóbbu ko ci Ahmed Aïdara, Ahmed Aïdara jàppale ko, ma jël sama wërsëg ni mu toll ma jàppale ko, ñaana ko yàlla na ko demal, yàlla may la ndam, yàlla may ko ndam. Bu Siteu bi waree bëree ma woo ko, ma ne ko man yoruma xaalis, li ma seq ak moom seq ko ak moom ak keneen ak keneen. Mais du guy gi tey day ñëw tey ñu naan ko ñëwal ci école beeg ay dépassement di fa am ak école bi jaxasoog cool yi bareek ak yeneen ak yeneen yoo xam ni tey loolu fóotum biir la, ñu xam ne li may wax.
Sagam mag ñi seen bopp si yéen biir xam na la muy wax wala nag xale yi. Kon buñ toog fenn naan guy gi dafa war a ñëw école ba, dafa war a ñëw école, dafa war a ñëw école ba. Man professionnel laa, damaa tarbiwu ba agsi fi ma agsi. Lu may def lu ne daf may leer.
Léegi ñu génn ci école bi, dañu bëgg nga ñëw ci sa diggante ak Quench, ñëw ci sa diggante ak Diène Diouf Kayre. Kun la ci jox nga ne bëri woo kooku guy gi, kon fan kan nga bëgg bëri ah?
Dama ni la, dama ni la.
Waaw.
Man daf ma dañ ñaa jël téléphone man leen Quench dinaa ko may chance. Jógewuma ci non xaaral, non Bébé Diène loolu bu fi xam nga loolu fi indoon waaw, loolu fi indoon problème bi. Comprendre nga? Ku bëggul Diène Kairé ma gàttala foofu doo bëgg Diène kii. Non, bañu ma sax Diène Kairé, mais bi ñu may jox Diène Kairé boobu accepté, dama ne liggéeyaat ba ci kanam. Moom it Diène Kairé tonn ba tonn bu rafet. Mais ku bëggul loolu mu nekk si tête liste di nga ñëw di ko poser question, loolu muy loolu close bal bul defati ba boobu. Waaw, beneen bi mooy dama ne la Quench dafa toog. Man leen booy bii de wax dëgg yàlla moom bokk na ci may chance, dinaa ko may chance. Loolu jógewul ci man ba tey. Du man du ma waxantu. Jógewul ci man, dama ni dama koy may chance.
Ba tey promoteur bu
Mais dafa am plan A, plan B, plan Z. Plan A, plan B yëpp dem na. Eumeu Sène mi ngi ci combat. Nekkuma fi di xaar. Suñ ma joxee loo xam ne jaral na ma ko ci booy boo xam ne man nee naa dinaa ko may sens, dama koy may sens absolu, parce que man mun ma wax démb tey wow na tey ma ni ñuul na tey ma ni xees na. Xaaral, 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 moom laa lay wax léegi. Xam nga sànq ci biir wax ji yaa ngi naan actualité loolu. Mani la am na ñu bëgg samay combat. Nga ne ma benn, man la ba ñett, mais am na ñoo xam ni dañ la naan combat bi maanaam moo ñuy yàq. Yow déggoo tey li tax ma lay wax de, ñiy yàq ne la bi maanaam loolu bul tëggal guy gi bu mu bëree quoi, ci gàttal ma jaar foofu.
Te pourtant amoon na ko ci sori lool sa diggante Quench.
Bay baal li ma lay wax nii, li tax man may wax daf ma ñor, musuma waxee nii. Mais suñu borom rek moo fi nekk. Te promoteur bi ngay woo, boo ko wooyee ba promoteur sax, heureusement sax bi ma woowee ne ma combat diw diw nee na neexul, dama ko nu seetal bu neex reetaan. Du ma tudd diw, yàlla tere boo tuddee diw may ko promotion.
Promoteur nii la la ko waxee.
Waaye sa waay man du ma fenn, am na yoo xam nit du ko def côté boobu laay waxee, du Quench rek de.
Sa diggante ak Franc.
Waaw, xam nga ndax sàng rek.
Waaw.
Waaw, mais sama combat ak Franc damay wax ci moom ñaari baat, mais Franc moom du ma ni sax du ma bëreeg moom, dinaa bëreeg moom. Loolu yabaate la, parce que mi ngi ci ay dynamique, te bu ma nee du ma bëreeg moom wala nangam, dañ naan guy gi mi sax ragal, parce que tamit wax dëgg yàlla def na lu tax ma bëreeg moom. Néew ma tamit kii yu ma ko quoi, wàccewu ma ko, mais ñoom xamal benn lu bi day am mbër di nga daan benn semaine rek wala benn un mois rek di nga dégg lu ne coow dalay topp. Man jaar naa foofu, man sama coin laa toog, xaw ma damaa tëdd di nelaw, xaw ma tëdd lu ma di nelaw, mais promoteur boo xam ne man jubóo naa ak moom damay jël combat bi bëri ko.
Mais ban combat?
Dina xaar xaar xaar, promoteur boo xam ne jubóo naa ak moom damay jël combat bi bëri ko, mais ci kaw lan jubóo comme lan Franc bu muy bëri moom, lan moo tax muy bëri moom tey? Kon jeex na buñ ko ah.
Est-ce que xaalis kese moo war a tax nga bëre?
Non, man Lamine ba ma daanoo ba tey li may teg sama yaram man xam naa ko. Ba ma daanoo ba tey li may dund man xam naa ko. Man rus naa jël combat boo xam dañuy dem guy gi ñu ne guy gi nekkul ci état. Nee naa la keroog, nee naa la bu ma duggatee ci stade yàlla suturaal ma we du metti ma soxaale ko, parce que combat bi daf ma jàngal lu bëri. Combat bi mu desee 2 jours laa nekk ak Laye Gueye sama coach, di ko nuyu au passage. Laye Gueye ñu taxaw nii mu jàpp sama tànk, ma ne ko Laye, Laye suba damay def médical de, sama tànk mënul pousse mënul paas. Babacar sax ndeysaan ñëw na sama ëpp xaw ma lu ma doon def. Babacar ne guy gi mi tànk bi day mett de, xam moom dafa sob, dafay gàtt toll ak tànk bi. Après bi ma ko Babacar waxee, ma ne ko yow mi am xam-xam de, noo xamee sama tànk bi? Mu ne xam naa ko. Laye Gueye ne ma day metti, ma mun ma kon sama médecin bi ma bëri daf ma mere ba tey, seex mi ngi nii di ma dégg, daf ma mere ba tey. Ma dem sauver journée bëri parce que yàq na ñetti yoon te nit du ma jàppale sama combat, ma dem ak sama ngor, parce que li tax nga dem ak sama ngor dem sauver journée jàmbur, mais sauver journée jàmbur ba sa carrière nga bëgg ko sacrifier ci làmb du ma dara. Di ñaan yàlla mbër yëpp wér, mais man de we bu ma doon metteeti ak combat yi may jëm, preuve rek moo ma ci war. Te man xam naa ni preuve moo ma ci war.
Guy gi li ngay wax tamit am na sens, neex na, mais tamit foo ngay répondre suñuy question tamit mu gën a neex, du dëgg? Li ngay wax tamit am na sens, neex na, macha Allah, mais suñuy question tamit suñ la posé da ñuy tontu attentivement, ñun tamit ñu xam li ñuy yóbbu ak ñuy déglu tamit xam li ñuy déglu. Sa diggante ak Franc nga ne xaalis la, moom mu nekk mbër boo xam ne musul am défaite, tey nga bëreex moom daan ko, am na fu mu lay yóbbu ci làmb.
Waa déggoo li ma la xanaa yow da nga maa wax man du ma bëri, ñëw ma du ma bëri moom, mais dama ne xaalis la, tegal fii xaalis bi léegi nga ñëw. Wala nga woo Ibulaay, ana Ibulaay.
Dëgg la, carrière yi bokkul, mais am na fu mu lay yóbbu.
Wala Ibulaay.
Mu daan la, am na fu mu koy yóbbu, nga daan ko, am na fu mu lay yóbbu. Sa diggante Lan moo tax nga ciblé ko ne bëgg nga koo may
Sawaay. Sawaay sawaay Fatma, yow xamoo question bi, yow da ngaa neex waxal.
Da nga ne xaw ma nangam nangam question yi tegal fii wala nga Ibulaay léegi. Soo woowee Père Djili léegi, soo woowee Père Djili léegi nga signé. Coins boobu ngay wax wool nga te man nekkoon fi di waxantu yu kenn xamul parce que Eumeu Sène laa doon xaar. Làmb nag dafa am foo toll da ngay xaar, sinon nga yàq sa carrière. Mais mënu ma toog benn année, toogaat benn année di xaar Eumeu Sène moo kii mu war a bëreeg Balla Gaye te diggante bële xamagoo ci kaw bu ñu tàqal ko lu fay am.
Guy gi, ndax mën ngaa daan Franc?
Waaye Lamine, boo ma ko posé te question ñu génn la salle bi de.
Ndax mën ngaa daan?
Waaye yow Lamine, boo ma posé question.
Question Lamine la, nee na ndax mën ngaa daan Franc.
Waaye saa Lamine, Lamine yow it, Lamine yow it.
Ndax mën nga ko daan?
Waaye saa Lamine, Lamine, question boobu yaa ngi yàq samay waxtaan waaye tamit.
Non, dama question la, dama koy.
Lamine, man bugguma bëri mbër boo xam ne dañ ma ne yow yaa ko mën. Saa yi xoolal samay làmb, xool samay tàkkusaan. Jour Non, pas def nga fi lu ne.
Def nga fi lu ne.
Jour boobu ñu ñëw.
Lu ne yàgg nañ laa topp.
Sa waay, pas yàgg a topp. Dama ne la nañ la xool combat yi nga xam ne dañ naan guy gi du ci génn. Man loolu mooy sama combat.
Waaw.
Mais
Franc yu mel noonu la, dafa mel ni combat sa diggante ak Ama Baldé 2012 bi nga koy jël. Mel na ni bi ngay jël si.
Ba tey bokkuñu sax.
Waaw, d'accord.
Non, ba tey bokkuñu.
Franc moo gën a dangereux ñooñu kon.
Non, pas dangereux, dama ne ba tey bokkuñu parce que li ma ci dégg dafa bëri. Parce que li ma ci dégg, parce que tamit même bu dul dara, mbër mi dégg naa ko ci actualité, ah, ñu def ci close, ma wax mu close, ñu dem ci leneen. Mbër mi dégg naa ko sax ñu invité ko benn télé, ñu ne ko guy gi mu ni jàpp jooy la. Li ma gën a métti moom.
Moom Franc.
Waaw, jàpp jooy la. Waaw, loolu non, jàpp jooy, waaw, benn affaire boobu tëdd naa ba kii jour boobu maa ngi bëgg woo Ibulaay quoi.
Mais loolu est-ce que nekkul stratégie lay teg rek?
Waaye man kenn damaa mënatul a teg stratégie ci àdduna. Ci àdduna.
Nga ne kenn.
Ci àdduna kenn mënatuma teg loolu, pare naa ci. Xawma ko, pare naa ci.
Sama question bi tontu ci de.
Non, da nga ni ndax mën nga ko daan. Mais ku la ne Lamine boo ma ko tontoo tey génn salle bi, xam ni kooku metti na ko. Lamine, man sëti Omari Ndak la, sama maam moo demoon Samba Saay, dafa am luy nelaw fii. Dafa am luy nelaw fii, maa yow ci géew rek guy gi nekk. Say mbokk faaw ñu dem waa ji. Déggoo ma de. Lamine, bu doon tey ñi ma doon sot ci làmb di def sama adversaire di ko jàppale, mbër mi may dajal doo des, doo doy. Mais bu ma amee combat tey, ñi nga xam ni tey seen yoon nekku ci, yàlla dëgg leen moyen yi, dañuy mel ni yow da nga leen rayal seen taaw. Bari na, bari na, non, bari na. Non, bari na, bari na, barki sey naa ma non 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 non, dama ne loolu bari na. Li ma wax loolu, ku def loolu di nga xam sa bopp. Wax boobu moo gën a neex. Man du ma gaariwaale.
Non Abu, loolu duñ ci wax, mais yow fa nga tolloon di sempi.
Waaw.
Guddi yooyu la Franc toll.
Non.
Di
Non, ma guy gi du guy gi buy bëre.
Ndax mën na yenu Franc? Non, fan la koy jaar?
Waaye yéen Franc dafa mel ne xanaa Franc, xanaa non, xanaa Franc moom bi ngeen yow yéen ñaar da leen bu ngeen demee def leen émission bi ak tel de Franc.
Ah déedéet.
Non, mais du Franc, du Franc bi maanaam Franc wax naa ci, close naa ci. Yow léegi Ibulaay ngi nii.
Waaw, kon yow ñetti avance yi ñoo la fi bàyyi.
Pas ñetti avance ñoom fi bàyyi. Man dama am plan A, plan B, Z. Mais plan A, plan Z yooyu B yaa déglul, déglul.
Yow réussirul kay.
plan Voilà, loolu laa la wax, dama ni la nekkuma fi di xaar. Mais comme que boo nekk jógee ci combat, gars yi dañ lay ruux. Dañ lay ruux dinaa muy moom dañ lay ruux, dañuy defe ni asamaan si bu ñëw da nga naan non non, sunu borom benn loxo nga koy téye nii te affaire du foofu. Léegi nag yow mi ñuy wax, yow xam nga ki ngay waxal tamit xam na boppam li lay jaral wala li koy jaral, ñoom xam na ki ko jaral te mu bëgg ko tëgg décroché ko. Su ko yàlla natoo mu nekk tey wërsëgam, nañ woo Père Djili. Suñu woo Père Djili sama ménager ne ko nag yow ndax guy gi nangam nangam ba xam guy gi ci moom lay dese wala ku muy dese la tax nag moom combat bi taxaw du ay waxu kese, du waxi kese. Sàkkiruma suma carrière. Tey boo moo ne ma Eumeu Sène, man maay jël combat bi dem bo ne la boo paree jox ma reliquat bi. Tey soo ma woowoon ne waaw ci Eumeu Sène rek lay wax, parce que tamit mbër boo fa waxee mu yaakaar ne yow donc te man mbër yóbbulu ma dara ci àdduna, parce que am naa fi tàkkusaan bu ne man naay wax nga reetaan nga dugg ci géew ma daan la dem ñibbi. Non, loolu mooy sama slogan ci làmb. Naa wax nga reetaan, amateur yëpp bëgg, nga dugg ci géew ma daan la dem ñibbi. Waaye nag du ma wax sama gémmiñ gi lu bon. Bëgg naa ba may wax ni ñëpp di ree, ma dindi émotion bi am ci tuyaaba. Bëgg naa bu ma duggee ci géew bi ma daan la, nit ñi kontaan, ma ànd ak samay supporter.
Léegi guy gi dafa toll ci may essence.
Man damaa may sens, maa njëkk a may sens, damaa may sens, may sens may moom indi fii.
Koo may
Am boo ñaar may ba bëri moom dama ko may sens. Seetlu li ma la wax.
Ah, Boy Niang dafa bëri ba fekk si.
Barki Seexu Tijaan bi may bëri moom kase bi bokkul.
Non, kase yi duñu benn, mais dafa bëri ba fekk si ko.
Mais ku kase non, déglul, bàyyi bàlla bul indi polémique, dama ni la.
Non, loolu am.
Non, dama ni la, non, dama ni la.
Non, garab ci kaw lay fekkente.
Non, dama ni la, non, néew ma la booy ñaar dama ni mais su ma doon xool tey problème kas du ma bëri moom.
Géejawaay, Yow ci kase ngay wax.
Côté boobu laay waxee.
Kase.
Bi may non léegi bàyyi bàlla, bàyyi bàlla, su ma tudd Boy Niang day ndur dama koy tuutal te vraiment il est relation particulière après lamb ak keneen.
Léegi ay xarit.
Non, pas ay xarit, mais dama ne la il est relation particulière bi ma daanee ci suba gi, ci guddi gi moo ma fayal péage te fu ma gisee day rafet.
Kon defe naa kooku mënu moo bëre ba ma pare di wax ci moom lu ñaaw. Muy Siteu, muy tey Rëg-Rëg mii daan ma tey. Te muy Ama Balde. Ama Balde keroog bi ma demee seen kër, ñëpp dañoo defe ni maag Ama Balde relation particulière. Moom moo muy waxaat ne ma Saer, sama combat maag yow ci dëju Paala Ndiaye bi, non loolu xaalis la. Ñu waxtaan ci di kafante mbalagante rek. Te buñ dajawaatoon di ngeen ni xanaa di ñaar ñu yow loolu mooy nit. Mais bu ña tey boo ñaa ma wax ci moom ni day nduróog tamit te actualité. Beneen bi mooy
Non, balaa ngay ñëw ci beneen bi, dañu bëgg lu leer promoteur yi lay seetaan.
Ibulaay ngi ni taxaw.
Waa, déglu ma rek, ndax guy gi pare na pour jël ñetti avance su ñetti mbër yi? Wuy ma.
Oh waaw, mais Ibulaay du bind sec bi.
Non, wuy ma.
Non, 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 Moussa Ndoye duñ bëri ah la. Moussa Ndoye suma frère la. Non, pas père Ngourou, suma frère la, suma deret la.
Mënoo bëre ak moom.
Non, duñ bëree.
Mais ñetti combat yi, pare nga pour jël cachet bi buñ la fayee nga bëre?
Mais Ibulaay moom xanaa du ñëw bind sec bi.
Non, waxuma loolu, ñetti combat yi dama la laaj ndax pare nga.
Mais ku bari bari yombal naa la ko.
Waaw, ok, loolu leer.
Jeex na, bind sec bi.
Léegi guy gi dañu dégg ne da nga changé staff.
Waaw, côté boobu bàyyi bàlla loolu moom, waaw, dama ci sawar. Staff bi ma changé loolu, ñaari cumukaay mooy ñi ma xam ne ñoo doon sotti gàllaaj. Loolu yaa ngi dégg, ñi ma doon sotti gàllaaj bi, maanaam ñi ma doon sotti gàllaaj, kenn ki suma xarit la, maa ngi moom ñooy defandoo. Démb rek ñuy déggante, maa ma nii ngi entraîné, muy góor Ndiaye, nii ngi entraîné, nii ngi entraîné, naa la topp kii. Mais biñ demee bu seq liñ seq, defe naa ni liñ doon seq tey ñoom meruñu, man meruma, parce que bu combat amoon am na lu ma daan joxe avance, bu combat bi jeex tamit am na lu may joxe. Mais defe naa jour combat bi may bëreeg Boy Niang, bu yoru moon xaalis, li ma yor tuuti, ma yor benn 500 000, 500 000 bi ñu daje dànk jullikaay yi, ñi may déglu wàcc na xam nañ fii dànk jullikaay di fi ñuy jullee. Ma yor benn 500 000, mais góor a nante la, góor moom du bàyyi xaalis bi dem. Ñu waxtaan ba nar a coow foofu na ma ne yoruma, mu ni noonu bàyyi la joxe li après ñoom mottali. Ma jël 500 000 bi séddale leen ko. Bi ñu xëyee suba, ma soxla meewu, meew, benn meew, ma ne ko meewu jur quoi, nuñ dem wutal ma meewu jur bi, parce que combat bi dafa dëgëroon affaire yooyu. Kenn ki ne bu dee man ak man du am meewu jur, te fekk boobu joxe naa sama 500 000 ba pare ak yeneen détails yi. Te buñ demoon sax ci sëriñ, buñ manqué 1000 francs, man maay jël envoyé ko sëriñ bi ñu dem, maa leen fa yónni. Kon defe naa ne loolu amul loo xam ne yoreel naa wala ma seq ko ak ñoom. De combat da daan jot, ma jël xaalis bu takk jox leen ko avance, xaalis bu takk retour. Non, xaalis bu non xaalis bu ñuy dugg ci àll bi maa leen koy jox, mais xaalis boo xam ne seen xaalis la ñoom. Comme ni ñu may fayee avance reliquat kii, xaalis boobu laay jël. Dama ne la keroog li ma yor dafa tuuti, 500 000 la, nar ñu ko woon jël. Combat bi jàll nag, sama contre combat Siteu, ma xam ni li ñuy ànd nii ay morom lañ te xaalis mun naa boole, ma arrêté ko. Sama sëriñ ñëw, bi ñëwee ne ma sa gars yi waxtaan nañ moom léegi, garaawul nangam sa combat Siteu bi. Man la bu ma nar a àndaat ak ñoom ci combat, yàlla ma dóor ma daanu. Li ñu seq mooy jàmm, parce que ay xarit lañu te lépp rafet na. Loolu mooy staff bi ñu naan dama koo changé, muy ñaar ñooñu. À part loolu, amul keneen koo xam ne ñii ñoo bokk ndey ak baay. Nas suma xarit la, tuddee na ma doom, ma tuddee ko magam doom. Bolo sama doom la, maa ko yar. Ñi fi nekk ñëpp ay pap ton ñi ngay gisee samay doom lañ, ci lañ nekk ci kër gi. Su ma amee combat dañ ci son te du ma leen jox benn dërëm, mu jaral leen lépp. Loolu du staff bu may changé, parce que sama deret la. Mais ñee tamit samay xarit lañu, sama ñu ma doon àndal la ci làmb, dem nañ ba léegi arrêté naa ko. Loolu moo waral, parce que du loo man lekkuma dara bàyyi sumay mbokk, lekkuma dara bàyyi sumay mbokk ñi ma àndal, lekkuma dara. Mais bu nit taxawee ci àll ba nag ne da ngaa lekk bàyyi mboppam kooku, wala mun la sàmba alaar nga, loolu du ma ñor, parce que sama yaay waxuma ko, sama papa waxuma ko. Maa ngi suma kër, taxaw naa suma kër Canaba, maa ngi sumay rakk, seq ak ñoom jàmm, te defe naa keneen ku ñëw ne ma sàmba ba, loolu du ma ñor.
Bi nga changé staff ak léegi, yan changement la ci guy gi gis?
Non, bari na changement yi. Maa ngi doon toog di def lépp comme ni ma doon def, jël xaalis bi jox leen dem, léegi maa ngi koy jox ñeneen. Bari na. Te bi ma changé staff, damaa changé staff daal, damaa changé contre Boy Niang laa changé kii, Boy Niang laa changé staff, kon Siteu ma daan. Kon du ñoom ñoo doon tax may daan, may bañ a daanu. Mais staff bi loolu da doon bañ suñu ànd bi xaalis yàqu ko, te xaalis dugg na ci ba pare. Parce que chaque combat da ngay ñëw, soo matul sax da ngay gis, wala bu boo bëree ba ci mardi bi sax yéex a jot xaalis. Góor moom mooy loolu, moom dañ koy dugal ne ko waxal rek, góor a woo ma mbalak mbalak, ma jël xaalis bi ne ko su ma ñëwee Canaba fexe mu jot ci xaalis bi. Mais da ngay dem ba ci biir léegi xaalis boobu naree boole ak yi nga xam ne yow léegi arrangé tu la, nga gis leneen, da ngay loolu mooy changé staff bi.
D'accord, léegi gëj a bëree guy gi. Comme nga leeral, gën a leeral. Du ci yow, du ci promoteur, maanaam dafa am ñu doon yàq comme say combat bu ñu taxaw, comme ni nga ko waxee, ñu ne lii du combat. Combat bi neexul, am na combat yu ko dàq, looloo tee guy gi bëri ba tey.
Waaw, loolu nag ci la, parce que yàq yi bëri na suuf trop. Pël li gën a tax sax may wax loolu ci la, Yàq yi bëri na torop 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 torop.
Loolu la teree bëri, mais du kase, du promoteur, du mbër.
Non, kase tamit ci la bokk quoi, parce que nit bu naree kii la muy wax ak moom ba mu lay fay yenn prix yi tamit bu ko xam, parce que ki yàq moom day yàq rek quoi. La muy wax ak moom ba tey, xam nga, waaw, yooyu moom wax dëgg Yàlla bu ko xam quoi, parce que ki nanga wax loolu attan na wax leneen loo xam tamit doo ko dégg quoi, parce que yow sa aqulay taal rek ngay wax, liñ la wax ak li nga dégg te mu wóor la rek ngay wax. Mais daal xam naa ne daal yàq yi bari na, mais nañ xam daal suñu borom moom mooy joxe, mooy xañe, mooy maye. Nañ xam ne daal su ma amee Yàlla la, su ma ñàkkee Yàlla la, te ñu bàyyi tamit, xam nga, yenn yi yoroo loolu moom rafetul pël.
Sa biir wax nga ne des fois da ngay toog yoroo xaalis.
Mbokki Sénégal, le 27 août ci Arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokki, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag, mbokk yi, la Ibulaay Production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse et de l'Emploi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay Production du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Amet Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën Franc mbër mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara. Mbokk yi, ama bu yaraax ak gorofil sëy jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak joona bi Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Nduquman Njaga Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Laay jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba, Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu Yaa daan ak waa Kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, Franc, Goro Sok, Talfa, Damsen, Guy gi, Garga 2. Sponsor leader ya mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, King Boisson, Tampico. Entrée supporter, Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Cey Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek nar a téye ji làmb ëllëg.